Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaye yow góor gi, yow kay laa dégg de.
Waaye Alaaji Balla Mbaye nekk di yitte ak namm la lool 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 lool.
Mbaa yaa ngi am jàmm?
Waaye ñu ngi am jàmmi taalibe rek, sant Yàlla. Na ngeen def?
Sant Yàlla bu baax a baax a baax.
Yaa ngi Saalum wala yaa ngi Ndakaaru?
Maa ngi Ndakaaru.
Ah, Ndakaaru nga umee koor?
Waaw, fi laa umee, maa ngi fi rek.
Ah, ana gune ko ndaw ga ak nen baxal bi, mbaa yaa ngi leen di dégg?
Maa ngi leen di dégg, waaye de ren de tegalaguñ ma ndogu de.
De ah waaye déedéet, ndogu Saalum ak ndogu fii benn rek. Fii tam moo dàq. Yow fii da nga am banaana, am pomme, waaye fële da ngay dog ñu indi yu kenn xamul.
Ah waaye Saalum nag, sa waay Saalum moom dog fenn.
Déet waay, Baye Balla Mbaye.
Waaw, Saalum moom.
Waaw.
Waaye nag góor gi démb.
Waaw.
Abdou Salam Cissé mu baax mi moo ma indil ndogu.
Déet waay, ah sorewu leen.
Barke Alxuraan kay yaay da koo jox livreur bi rek mu indil ma ko.
Ah, mbaa ay ñoom ay hamburger ay yooyu noonu la, mbaa du ay ñoomi Saalum rek?
Ya maafe yàpp la ma indil, maafe yàpp.
Déet, Abdou Salam juum na de, xanaa xamu ne yow doo lekk maafe.
De Diouf yow
maafe ak weeru koor. Waaye déet déet déet, yow loolu sax moo taxoon ma laay woo. Dafa am ku ma woo léegi, dama wax ne ma moom bu dogee day wax jabar ji mu koy toggal maafe yàpp, bu ñu demee ba ay 22 heures, 23 heures mu reere ko. Ma ne ko ne loolu dinaa ko laaj Balla Mbaye, ndax jàpp naa ne maafe du pour weeru koor.
Mboolem lekk yi ñooy lekk, maafe ci gën ci weeru koor.
Diir waay, Baye Balla Mbaye ëpp naa.
Man maa la wax loolu.
Ah.
Waaw, Abdou Salam Cissé daal ci nga barki démb.
Waaw.
Maafe yàpp la ma indil boo xam ne nii dafa am diw ñor.
Diir waay.
Am jaxatu ci dijj ji ak batante yii. Parce que Rasulullah ji nga jabar Abdou Salam Cissé.
Waaw.
Kooku moom danaa ko décorer, kooku toggaloog la.
Ah, kon sonn na si togg gi.
La ilaha illallah, maanaam maafe mi xam nga yow Kya Diagne.
Waaw.
Maafe dara xamut ko lu dul ñor.
Waaw.
Rënd buñ ca defee dégg jeeg yëpp bu ñorul xamul njëriñ. Maafe dañ koy togg baaral ko.
Dee Baye Balla taxawal, man lii sama problème du loolu. Weeru koor nga wax ak maafe, am na ñu lay déglu de. Weeru koor nga wax ak maafe, xam nga loolu sa jamono mag ñi dama laa gis Saalum bu njëkk ñu ko daan def, waaye léegi Baye Balla loolu kiitul léegi.
Moo gën ci lekk yi laa la wax. Ji nga boo wooree man ji nga man di may gis ni ay mburoo café yii nii man du sama ñam. Man daal ji nga bu ma wooree ba dog jot ma lekk sama tànt ma naan sama kaasu café.
Waaw.
Man damay bëgg a teg bool.
Boo xamee sa maafe baax na, boo amee ceebu jën mbaa cum mbaa
maafe moom déedéet, maafe moo baax, maafe laa bëgg.
Maafe.
Waaw, maafe daal bu
Mbaa jëloo loxo di ko jéem a ràcc, ku nga jël daggal sa bopp.
Loxo laa yor, loxo.
Déet.
Di nga yow Kya Diagne, ñi nga bu ma laala ci batante ji. Yootu ci yootu benn dog bu baax.
Waaw.
Ah.
Mbaa amul jaxatu.
Boole ko dagg ci jaxatu ñu tuuti.
Waaw.
Te it maafe bi parfumé la ko toggee, parfumé. Ceebu parfumé la. Saako bu 26 000 bii.
Waaw.
Moom la ma defal. Ndax ji ndaw si moom mën a togg.
Mbaa am na ñu la wéttale?
Waaye marché Patte d'Oie ñëpp si lañ jaay ko duñ ci nii ngay gis si marché bi, station bi ñëpp ci lañ añ.
Laa ilaaha illallah, non Aïssa dafa mën a togg.
Abdou Salam indiwul kopp de, bool la indi, indiwul kopp de.
Abdou Salam soxnaam dafa mën a togg, macha Allah.
Waaw, indiwul kopp de, bool la indi, bool.
Da ngay wax rek.
Ah, xam nga nu ko def.
Déet déet, man maa ngi waaye Ndakaar si palaat la ñuy yekk de, xanaa yekkul ko si palaat.
Xam nga nu ko def.
Waaw.
Bool baa ngi nii sax, daa ko photo envoyé la ko, delloo ji ma ko, dama ko jox cet cet bu yóbbu ma ko. Dafa jël maafe mi yàq ko ci bool bi, ràcc ko ba mu baax.
Waaw.
Duy bool bi ba mu mëkk, léegi nag mu jël beneen bool boo xam ne da cee def ñeex mi.
Déet, bool ba mbëkk nga wax de.
Waaw, ba pare jël benn palaat boo xam ne dafa gudd, xam ne boo ko këppee ci bool bi maanaam doo ñeex mi dana mën a wuwaale.
Te du gaaw a sedd.
Léegi mu jël morso bi takk ko ba mu teeg, mu jox ko taxi ko indi nag taxi.
Déet, man maa ngi Ndakaar si palaat la ñuy yekk di, kon maafe wala si palaat bi la ko yekk wala si bool.
Bool la ko def, xam nga palaat bi yow, palaat diñ ci def lu bëri, lu bëri mën na jël lu bëri.
Waaw, loolu.
Waaye bool moo mën a def lu bëri, da ko duy ñànkatang ba mu fees mu duy ko maafe.
Waaye man lii sama problème Loolu daanaka boo paree xëdd sa doo ko soxla, soo paree ba naan ataaya xëdd sa doo ko soxla.
moo mën a yekkale. Waaye man déggoo lu ma la wax, man ba ñëwee dama reere ba suur.
Waaw.
Dama naan loolu deuxième dem ñibbi. Commencé ba ma sangoo dama tëdd ba te xëdduma sax, billahi wallahi taala. Ñànkatang mi parfumé la, dafa ñànkatang mi moo neex.
Yàlla xam ne loolu laa la wooye, dama la bëggoon, dafa am ko ma si woo, dama wax ne daal moom bu dogee daal maafe, ma ne ko déet, loolu dinaa ko laaj bàyyi ba ndax dogee maafe moom mosuma koo gis man woor ba pare da lekk maafe.
Dama ko waxoon ne ko Abdou Salam sax da ngay préparé beneen maafe moo xam ne maay jox ndaw si nuñ koy toggee.
Déet waaye.
Boobu kanja lañ ko toggee, kanja sunguf moom lañ koy durungee, durung. Kanja sunguf bii lañ koy durungee.
Déet yow Baye Balla, su ma la déggee yow waañ waa ngi nii, matt maa ngi nii, yow man ngaa togg maafe su ma déggee ni ngay waxee nii.
Maanaam xeetu togg bu ma mënta togg xamul.